Ci li nga xam ne moom mooy caravane bi nga xam ne moom mooy ci caravane Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom mooy leader bi Mohamed Dieng ak ki nga xam ne moom mooy honorable Fanta Sall. Kon ñu bàyyi leen ngeen xoolaan li nga xamante ni moom mooy ci caravane bi nga xamante ni am na solo. Bi nga defee kon gars yi nga xamante ni tey ñoom ñooy kii, ñu bàyyi leen ak image yi ak li nga xamante ni moom la gars yi nar a am si tournée campagne bi nga xamante ni moom mooy si élection législative yi au soir du 31 juillet 2022. Kon bu ngeen gisee lii, ngeen xam ne tim kenn warulu ko pour li nga xamante ni moom mooy les politiciens. Ñoo ngi taxaw ak ki nga xam mooy honorable. Lan nga ñu mën a wax tey ci caravane?
Bon, di ci am mbégte rek, Omar. Yàlla dogal na campagne bi bi mu ubbee depuis le 10 ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Tey nag la campagne bi di yem, ñi dugg ci dëkk bi aussi def caravane, saxwante ak population bu Koungheul.
Ok, lan ngay ñaax population Koungheul comme suba, ginnaaw suba moom mooy cappaandaw gi ci li nga xam ne moom mooy élection yi?
Ñi dem génn voter massivement. Parce que nag loolu la ñuy xaar ci ñoom. Koungheul, c'est vrai, am na loo xamante ni am na fi, mais am na loo xam ne bëgg nañ ko, te li ñu bëgg noonu ñu mun ko am. Nekk assemblée yaafu suñu. Liggéey nañ, défendre nañ département bi. Liggéey nañ ci lu ñu mun ci wàllu social ak lépp. Kon ñu ngi leen di ñaan ñi joxaat ñu seen baat, ñu demaat assemblée.
Bonne chance, monsieur, excellent monsieur. Mi ngi noonu.
Journée bi nga xamee ne ñun waa Koungheul yëpp, leader yi Koungheul yëpp, ak maire beeg président Assane Diop, Mayacine Camara, honorable Fanta Sall, ñëpp rek, le ministre Seydou Sy Sall, ñëpp ñi nga ànd pour dëkk def benn caravane, génn biir Koungheul, waxtaan ak nit ñi, ak DC Mamadou Djigo di directeur ANAQ. Ñun ñëpp ñi ngi ànd di def benn caravane ci Koungheul pour nit ñi mën a gis ne ñun ñoom ñoo ànd ci liggéey bi, ñoo ñëpp ci sawar ci liggéey bi, ci li ñu président Macky Sall defal, ni mu tànn ci député yi, te ñu fas yéene defal ko élection yoo xam ne bëgg nañu yóbbaale bu ñu Yàlla dimbalee.
Dëgg la.
Fas nañu ne yóbbaale département yu bëree bëri, incha Allah.
Dëgg la. Lan ngay ñaax waa Koungheul si vote bi?
Waa Koungheul, li ma leen ñaan ci wat bi mooy buñ xëyee, ku ci mën a gaaw dem wati ji, nañ njëkkalante wat bi, nañ njëkkalante wat bi ak nu nit ñi bëree rek, oto yi dañ doy sëkk. Alioune Badara li wax na ne 30 kaar jël nañu ko ci fii ci.
Lu Koungheul tey ñuy gis ko ci caravane bi nga xamante tey moom mooy ci coalition bi Benno Bokk Yaakaar. Monsieur le maire, tey lan nga ñu mën a wax tey ci caravane bi nga xamante ni tey yaa ko taxaw?
Waaw, jërëjëf mbokku internautes yi nga xam ne ñooy suivre Firi Info. Tey dañu fi tase pour caravane boo xamante ni tey Benno Bokk Yaakaar lañ ko tuddee, jagleel ko caravane jëli ndam li. Caravane jëli ndam li parce que tey pendant 21 jours ñu ngi campagne, tey la campagne bi di tëj, ñu décidé nag def benn caravane bu mag a mag a mag. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Def caravane bu mag a mag, dox ci biir dëkk bi, gën a fàttali askan bi li nga xam ne moom lañ leen indil. Muy lan? Muy liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne président de la République daf ci tànn ñaari doomu département bi, muy ñoo xam ne tey kat ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jox président ndëgër laay. Donc ñun ñu jóg ñun ñëpp, may saluer vraiment sens initiative de sens de responsabilité bi nga xam ne yeneen leaders yi am nañ ko ba ñëw joindre ñu suñu caravane bi, ànd ak ñun pour vraiment célébrer par anticipation la victoire qu'on aura au soir du 31, waaw.
Lan ngay ñaax waa département bi sur vote bi?
Xanaa ñu voter massivement, mais aussi ñu voter de façon utile. Vote utile mooy lan? Mooy voter li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, voter liste bi nga xam ne tey moom mooy vraiment li nga xam ne moo ñu mën a yóbbu ci kanam, ñu votel ko. Donc loolu laay ñaax nit ñëpp ñu def ko vraiment, incha Allah au soir du 31 ñu am fi ndam loo xam ne kenn du ko naatable. Jërëjëf.
Maire, merci de ta mobilisation. Ñu ngi lay gërëm ci sa détermination. Ñu ngi gërëm maire yépp ci seen détermination. Di leen wax ne le 31 juillet na ngeen fexe, même buy Yàlla ji taw, ngeen génn Pour que suñu ñaari candidats yi mën a dem Assemblée nationale. Loolu laa amoon di ci wax, di ñaan monsieur le maire mu yóbbu suñu doyen Momad Dieng ba këram, mu yóbbu ko ba këram. Dafa waxoon ne jëral nañ ma fii la ñu arrêté, man jël naa cër bi jox naa ko El Hadj Mor Dieng. Monsieur le maire, loolu dama la ko ñaan nga yóbbul ñu suñu doyen El Hadj Mor Dieng ba këram, bu amee déclaration bu mu fay def mu def ko fa. Merci beaucoup.
Mobilisation bii ngeen def tey, defe naa ne xel war na mun a dal ci ne au soir du 31, la victoire sera nôtre, incha Allah. Di nuyu bu baax a baax a baax les responsables yi fi ne. Defe naa ne ni ñu def tey, loolu mooy yoon. Dañu jóg ñun ñëpp ñu bokk jubluwaay, bokk fu ñu jëm, muy son excellence monsieur le président de la république. Ma jàpp ne ñun ñii ñëpp, kenn ku ci ne rek amel nga ko njukkal, kenn ku ci ne rek ci ñun dafa ngi rafetlu bu baax a baax a baax initiative bi, dynamique unitaire bi ñu enclenché ce soir avec cette caravane là bi ñu def. Di nuyu bu baax honorable député Fanta Sall, di nuyu bu baax honorable député Mohamed Dieng, di nuyu monsieur le ministre conseiller Assane Diop, di nuyu le DG de l'ANAT Mamadou Djigo, di nuyu bu baax a baax a baax François Calix Sagna, di nuyu itamit monsieur Mayacine Camara, secrétaire d'État chargé du réseau ferroviaire, di nuyu bépp responsable bu fi ñëw tey. Tey defe naa ne taw na ñu nekk ci biir caravane bi, loolu dafa am lu mu tekki de la politique koungheulloise. Yéen militants yi, ma ñaax leen ci ne élection yi dafa am solo. Lu tax mu am solo mooy président de la république mooy wut ndëgër laay. Ndëgër laay nag su ko amee mooy ñun ñii, man ak ñi ma tudd léegi, dañuy am ndëgër laay, suñu tànk dina gën a dëgër, dinañ gën a mën a répondre aux demandes sociales qui nous interpellent. Kon loolu laa bëggoon ngeen xam ko, yéen waa Koungheul, ngeen xam ne benn carte rek waruñoo mooy, parce que nag pour ñu mun a yeggali liggéey bu am solo bi ñu enclenché, il faut que président gunge ñu. Te pour président mun ñu gunge, il faut qu'au soir du 31 juillet qu'on ait une victoire inédite qui avoisine, si vous voulez, les 80 %. Mooy 100 boo jël rek, 80 yi nen votel président de la république Macky Sall. Maa ngi sant ñëpp, di sant di gërëm monsieur le ministre Seydou Sy Sall pour vraiment taxawaayam pour que liste bi jàll. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp pour effort inlassable yi nga xam ne def nañ ko pour que cette liste là triomphe. Defe naa ne au soir du 31, ce ne sera pas Alioune Badara qui aura gagné, ce ne sera pas monsieur le ministre qui aura gagné, mais c'est nous tous qui aurons gagné avec le président de la République Macky Sall. Je vous remercie.
Yéen mbooloo mi yëpp. Merci.
A baax a baax pour nos députés.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu directeur di maire de commune Koungheul, plénipotentiaire commune Koungheul, Alioune Badara Ly. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di la gërëm, di nuyu kilifa yi dëkk yëpp ci Koungheul, di leader yi Koungheul yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Dalee ko ci Assane Diop, Mayacine Camara, Seydou Sy Sall, Mamadou Djigo, ba ci Samba Ali Ba, leader yëpp, honorable Fanta Sall, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di wax ne bis bii tey def na lu bëree bëree bëri. Man di bi ma génnee ñëw fekk ngeen départ, dama ne laajte leen ma fan lañ xaw ma dab leen, fekk leen fa ñu bokk ànd, ndax na ñun ñoo yéex a génn, ñun ñoo yéex a génn, waaye liggéey bu rafet mi ngi lay xamal ne Alioune Badara def nga ko fii ci Koungheul, te nit ku ne loo liggéey du réer, incha Allahu. Loolu nañ, waaye wax dëgg Yàlla coono bi yëpp xam nañ ni mu demee, li nga dajak lépp xam nañ ko, lu ci bari xam nañu ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di sant, di wax ne waxal njaboot gi François Sagna di kalifa ba nga xam ne moom it ci parti allié yi la bokk réew mi, Alaaji Toob parti allié ci réew mi, yéen ñëpp Abdou Aziz Camara, parti allié ci réew mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Khadim Mbacké di parti allié moom it ci réew mi, parti allié yëpp ànd ak leader yi Koungheul yëpp, ñu am bokk jublu ci liste bi nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar pour mu gagné. Mama di leen wax ne bis bu mu gagné, te yaakaar naa ne bu baax a baax Koungheul gii war nañu mën a am 80 % ni mu ko gisee. Maa ngi leen di ñaanal lu ëpp 80 %, waaye 80 % am naa yaakaar ne du ko romb. Su boobaa nag nga may ñu, ñun ñu am ay 90 dikk doo lekkuti ci la ngaaw ñu jiitu la tuuti, ñu raw la tuuti nag. Su booba jotee ñu boolante lépp, victoire yëpp, victoire yëpp, suñu paree victoire yëpp ñu boolante ko yóbbul ko président Macky Sall. Mu xam majorité Assemblée nationale bu normal normal. Yal na Yàlla def mu am ko fii ci Koungheul, am ko ci Kaffrine, am ko ci Malem, am ko ci région bi yëpp, am ko ci Sénégal yëpp. Ñu ngi koy ñaanal président Macky Sall, yal na ko Yàlla may ndam ci élection yi ñu nekk. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Cant mënu romb cant, cant mënu romb cant, waaye sant nañ, gërëm leen, jërë ngeen jëf, wa salaam.
Mbégte bu baax di leen nuyu, ku nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi mon frère monsieur le maire Aline Badara Ly, di ko sant, di ko gërëm bu baax ci liggéey bu la fay. Mais président Macky Sall aussi, li mu bëgg ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla defal. Noonu la ñuy santee leader yi nekk ci dëkk bi yëpp, parce que campagne bi ñëpp jàpp nañ ci: monsieur le ministre Assane Diop, monsieur le ministre Mayacine, monsieur le ministre Seydou Sy Sall, Mamadou Djigo DG, Samba Ali Ba aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu parti allié yu ñu àndal, mon frère François Calixte Sagna moom aussi, ñoom Braham Thiam, monsieur le président Khadim, tey mun a wax ci ñëpp, ñoom Dame Faye, parti allié yëpp gunge nañu PS ak ñëpp. Tey liggéey bi macha Allah wéetuñ ci benn yoon. Ku nekk wane El Hadj Top aussi ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm bu baax moom it ci taxawaayam. Tey li ma ci gën a neex mooy ñëpp comprendre nañ ne liste bi jéggi na Fanta Sall, jéggi na Mor Dieng. Tey président Macky Sall moo soxla. Président Macky Sall nag bu soxlaa, ñun dañ ko war a jàppale, nekk ay Baye Fall, te jàpp naa ne ñi ngi ci. Kon ñi ngi ñaan liggéey bi Yàlla na Yàlla, liggéey bi Yàlla na ko Yàlla, Yàlla bu mu niil, Yàlla na nekk liggéey bu am njëriñ ci ku ci nekk. Lépp loo xamante ni war nga ko jot, suñu borom bi jox la ko te mu gën. Te député yi ngeen di sonn aussi di leen jàppale, Yàlla na nekk loo xam ne du ngeen ko réccu, du ngeen ko regretter. Waaye département bu Koungheul aussi duñ ko réccu. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mon frère, maa ngi lay sant, di la gërëm, di rafetlu ñi nga àndal aussi ñëpp ci liggéey bi. Kontaan naa ci torop.
Jërëjëf. Nuyoowaat rek une seconde fois di wax honorable, vraiment Yàlla na la jig.
Amiin.
Parce que man nekkuma ci logique gu fi mu nekk nii ñu bañ a gagné. Man li ma gëm mooy gagné nañ ba pare. Léegi li ñuy liggéey mooy gagner avec la manière. En tout cas na doon njiglaay. Vous avez été pendant ces 5 dernières années une référence en matière de député. Donc tey soo ñëwee laajaat ñun suñ la doolee dañu def li ñu war. Rawatina nag ngay tànneefu président de la République Macky Sall, nga xam ne ñun nous n'avons Dieu que pour le président. Donc képp koo xam ne tànn na ko, lu ñu mën lu ñu mënul dinañ ko def pour que loolu réussir. Donc di la ñaanal vraiment au soir du 31 nga am ndam loo xam ne ce sera une victoire inédite fii ci Sénégal, rawatina fii ci région de Kaffrine. Donc di leen remercier yéen ñëpp, di remercier tous les leaders qui ont conjugué leurs efforts pour la réussite ou pour le triomphe de cette liste là. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen remercier pour les efforts inlassables yi ñu ci def. Donc defe naa ne lii mooy Koungheul. On a peut-être cheminé, campagne nañ kenn ku ci nekk ci ruxam, mais lépp dañuy dem rooti rek ñëw sotti ci benn ndaal. Ndaal bi président de la République Macky Sall la. Sotti nañ ko ci, jàpp nañ ne buñ ñu peeselee ñun ñooy ëppale. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.